Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaa temps réel. Ñu dikk ak yéen ca moor bu metti ba nga xamante ne moom la ñu gis foofee ca diwaanu Matam. Matam, ab xale bu góor boo xam ne ancien étudiant la nekkoon foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Matam, moom lañ daal di fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu méttee métti. Ña ko fekk moo nekk yooyu la élèves yi jàngee ca collège ba, ñoo daal di gis moom moomee nga xamante ne moo di xale bu góor boobee nga xam ne étudiant la, am 30 ans, daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar. Ñëwee foofee ca diwaanu Matam la brigade bu recherche ba nga xamante ne moo nekk ca diwaanu Agnam daal di dikkee ca lieu boobu, daal di récupérer loola nga xam ne moo di corps ba loolee nga xam ne moo di sapeur pompier ñëwee, ñu daal di def ay recherche ngir xam xale bu góor boobee nga xamante ne ab étudiant la, ay atam toll si 30 ans, lan moo waral mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ke fësal boobu la information nekk la nga xamante ne moo di Seneweb. Wuyeme na lool ca dee nga xam ne xale boobu dee na ca diwaanu Matam, am at yoo xam ne mu nga toll ca 30 ans, nekk ancien étudiant. Mu nekk loo xam ne metti na lool, sénégalais yëpp nag di ko ñaawlu. Gannaaw ba information bi tabbee ak léegi, ku nekk ngay ñaan suuf daal di woyof ci kawam. Waaye xale boobee nga xam ne ancien étudiant la, lan moo ko war a rey ak lu ko naqari ba mu war a fat boppam, nekk na li nga xamante ne question bu sénégalais yëpp doon posé wu la. Ñu woy ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Coow laa ngi wéy ci toile bi, ci coowal ki nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo, gannaaw ba ñu jàppaatee ñett ci ay nit yoo xamante ne ñu nga leen di toppee loolee nga xamante ne l'homosexualité, wàllum góor jigéen. Waaye coow laa ngay wéy ca diwaanu Mbàkke également, jàppaat nañ fa ñaari nit yoo xamante ni coow loolu nga xamante ni moo di coow l'homosexualité moom lañ leen di toppee. Ba ñoom ñaar ñooñu nga xam ne jàpp nañ leen, defal nañ leen test boobee nga xamante ni moom moo di test VIH ba ñu xam ne zéro positif la. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, sénégalais yëpp a ngay yiy yàbbi te dossier boobee nga xam ne moo di dossier Pape Cheikh Diallo. Góor jigéen nag la ko wër ak lëmb boobu la mbir mu ngay wéy ci toilu Sénégal bi, ku nekk di ca yiy yàbbi, waaye ku nekk am ci ak xalaat ak sa point de vue boo xam ne yaa ngi ko cay jagleel. Mu mel ni débat yi ak li nga xamante ne moo di réseau yi, foo tourné wax joojee nga xamante ne moo di waxal Pape Cheikh Diallo ji moom la ñëpp di waxtaane. Waaye foo tourné ci réewum Sénégal, ku nekk ngay yiy yàbbi ci coow loolee nga xamante ne moo di coowal góor jigéen li nag jaaxal ñu baree bari, nekk li nga xamante ne ci toile bi moom ngay daal di gis. Ka nga xamante ne nag yëkkati na ay kàddu jagle ko ci nekk ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé, nee na li nga xamante ni actuellement moom la ñuy dund ci réseau yi ci coow li nga xamante ne moo di coowal góor jigéen li nekk na li nga xam ne yéeme na lool, ndax itam débat bi yëpp ci loolu la tënku. Bu taxoon tey ñenn ci Sénégal yi waroon tax ñu daal di bàyyi bile mbir, daal di concentré wu ci leneen, justice daal di def ab liggéeyam, ndax nekk na loo xamante ni dafa yéeme lool. Am na yeneen i kilifa yoo xam ne nee nañ le fait que ñu koy waxtaanee ci toile bi di wax xaalis ba nga xamante ni moom la ñuy yëkkati di ko joxe, tax na yenn xale yi nga xamante ni bëgguñu lu dul xaalis, nanguwu ñoo sonn, bon ba dee, seen xel dafay daal di nekk ci def boobu le métier. Tax na loolee nga xamante ne nag ñu ngi koy waxtaanee ci toile bi, ñu bàyyi waale xel sensibilité wu li nga xamante ne moo di xale yi, rawatina xale yu góor yi nga xam ne la plupart bëgg lu yomb lañ leen di wooyee, ndax duñu nangoo liggéey te itam nanguwuñu sonn ci dara. Ba tax na cas bi nga xamante ne moo di cas boobee nga xam ne moo di cas Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne ku nekk nga cay yëy yàbbi, waaye sénégalais yu baree bari ku nekk am nga ca point de vue, yor sa xalaat di ko ca wax. Ba tax na li nga xamante ne moom lañ cay wax naan dañ leen di jox xaalis ak dañ leen di def li wala dañ leen di protéger, mënoon nañ ko wàññi ci réseaux sociaux yi, ndax itam dina tax xale yi nga xamante ne xamuñu ko duñ ca jéem a dugg. Waaye xale yi nga xam dañoo bëgg lu yomb lool, lu yomb la ñuy wër, ba tax na nu ñu mën a amee xaalis baax na, nuñ ko mën a dundee baax na, ñu bàyyi waale leen xel. Ñu wéyaat ak yéen ci li gën a fës ci toile bi. Xew ba sooy bu télécom woote woon niki démb, moom sooy bu télécom ma nga xamante ne dëbb na réew mi, noonee lañ ko mën a tuddee, gannaaw sañse yu rafet ya nga xamante ne moom la jabaram jooju daal di sañse, sañse yu rafet ba noppi tam daal di ala doomi ànd ci ab sourire bu yaatoo yaatu. Moom sooy bu télécom ma yëkkati doomam joojee nga xam ne mu ngi ko duppee ka nga xam ne moo di Seexu Saliou Mbàkke, ku mu ko tur ba daal di jugee, ñu baree bari seen rangoñ dafa daal di dal seen dem, ni ku ci mel ni Diva Saliou daal di jooy, ndax itam moom moomee nga xamante ni moo yëkkati boobu tur teg ko ci tur wu rëy woowee nga xamante ni moo di Serigne Saliou Mbàkke, yëkkati sa tur tànk daal di ko koy tuddee, dina bokk ci li nga xamante ni mbégte mu yaatu la ci sénégalais yu baree bari, rawatina ñi nga xamante ne ay murid lañ. Ca biir boobu la xew, ambiance ba bari woon na lool, neexoon na tamit ba daal di jéggi dayo. Waaye sénégalais yu baree bari dañ doon ŋàññ ni absence kookee nga xamante ni moo di aawo ba ka mu njëkk a sëyal di wuyoo ci turu Maam Jaara, kenn gisu ko, dafa mel ni ci bile xew. Sénégalais yu baree bari nag ñu ngi doon défendre kookee nga xam ne moo di Maam Jaara. Gis nañ tam ci ab live ñenn ñi naan sooy bu télécom dafa daal di wër ki nga xamante ni moom moo di Maam Jaara, ndax moom Maam Jaara démb la woon, tey soog a ñëw. Maam Jaara ma nga xamante ni ñenn ñi ne ñëw na, ñeneen ñi nee na ñëwul ca bële bés. Waaye sooy bu télécom dëbb Na réew ba mel ni suul ak bëccëg. Xew na xew bu rëy, xew bu ala dawme, xew boo xamante ni baas ba feesoon na dell ak ay nit. Rumeur ya doon daw ca xeex ba doon am foofu, ñu ni guy gi da doon xeex ak ab garde corps, nekkul loo xamante ni lu wóor la, ndax moom moomee nga xam ne moo di guy gi après génn na ba def ab vidéo di xam le ni la nga xamante ni moom la ñu gis noonu nekkul ab xeex, jàppantewul ak kenn, ndax itam moom dañu ko woo mu wutali woon ca boobu la bés. Woo bañ ko woo nag moo tax mu daal di teew teewal ak li nga xamante ni moo di yooyu la vidéo yi mu doon def, waaye da doon vidéo ay naataango journaliste am daal di ñëw ngir daal di vidéo boobu la bés. Ñooñu daal di koy ba ma mun leen ñu man dong duma vidéo di leen bàyyi, ba tax na mu doon dem ngir gis sooy bi ngir wax ko nag. Looloo waral gàdd ba daal di koy buux. Xew ba nag rëy na ba noppi tam daal di neex, sénégalais yëpp daal di yuuxoo, waaye sañse yu rafet yi nga xam ne jabaram jooju amoon na ko. Ci week-end bi ñu génn, xew yi dafa bari woon lool, ndax xale bu jigéen boobee nga xam ne moo di Mame Dior nekk ci série boobee nga xam ne moo di Bété Bété, doon nañ ko may la nga xam ne moo di borom kër, moom itam mu daal di def xew bu neex ba noppi itam daal di riche. Ñu gis fa ñi nga xamante ne ñoo nekk ci série boobee nga xam ne moo di Bété Bété daal di koy teewal, xew wa neex ba noppi itam daal di bërim riir door. Mu mel ne loolee nga xamante ne moo di rumeur yi fi jaar, moom Mame Dior terew ko rek bésam bu rëy ba noppi itam bés ba daal di riche lool. Heure maintenant Bébis nekk ab jeune dame boo xam ne mu ngi nekk ci série sénégalais yi, daal di ràññeeku lool, nekk koo xamante ni kenn dootu ko naatam le, ndax moo nekkoon ci série boobee nga xamante ne moo di Cœur brisé, mu daal di am loolee nga xam ne moo di borom kër. Mu mel ne moom moomee nga xam ne moo di Bébis am na loolee nga xam ne moo di jëkkër, ñu di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal sëy bu barkel. Sénégalais yëpp di ko ñaanal sëy bu barkel gannaaw nataali rafet ya nga xam ne gis nañ ko mu daal di koy publier, photo yu rafet ba noppi itam photo yu daal di yànji lool. Sénégalais yëpp di ko souhaité heureux ménage ba noppi itam di ko ñaanal sëy bu barkel. Sañse sañse bu rafet ci li nga xamante ni moom moo di Saint-Valentin bi, nekk kooke nga xam ne moo di jabar ci Kheucha, di ji Kheucha marqué waat empreinte am bu baax a baax, moom ak jabaram jooje nga xamante ni sañse bu rafet lañ daal di sañse si bile dîner de gala. Jabaram ji nag gis nañ ko mu daal di def robe bu rouge bu àla dawme, robe bu rafet lool. Ñu gisaat ko mu daal di yëngalaat toile bu baax a baax. Ñu baree bari dañoo partagé yi les photos ngir daal leen di ñaanal ñu gën a mucc, waaye tam sëy ba gën a am jàmm. Moom moomee nga xam ne moo di DJ Kheucha, gis nañ ko également mu nekk en parfaite complicité ak soxnaam soosé nga xamante ni moo di jabaram ju baax jooju. Moom moomee nga xam ne sañseem ba rafet na lool ba sénégalais yëpp di ko coow, waaye tam sénégalais yëpp jëlaat yooyu les photos di ko publier. Waa woy ak yéen ba léegi ci li gën a fees ci internet bi, ka procureur woo nekk ka nga xamante ni moo di Abdou Nguer. Abdou Nguer ma nga xamante ni convoqué nañ ko niki suba incha Allah foofee nga xamante ni moo di ca de recherche. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Abdou Nguer, gannaaw ba ko procureur woowee ca kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, Abdou Nguer la ko mën a xaar ci boobu la bés. Sénégalais yu baree bari tekk seeni nopp ngir xaar niki suba ak jàmm moom Abdou Nguer daal di wuy ji kookee nga xam ne moo di procureur de la République, ak lan moo waral boobu la woote, ak itam lan moo fa war a tukkee. Moom Abdou Nguer ma nga xam ne jot na convocation niki suba ak jàmm la fas yéenee dem janoog ka nga xam ne moo di procureur ba daal di koy wuyu ji. Ñu tëjee ko ak lamb ja nga xamante ni moo doon dox ca diggante ka nga xam ne moo di Franc ak kookee nga xam ne moo di Tapha Tine. Sénégalais yu baree bari dañu ko mere lool, moom moomee nga xam ne moo di Tapha Tine, di xam le ni est-ce que moom Tapha Tine warati na takk ngembam, ndax itam combat ba nga xam ne moom la doon dëgtal ak ka nga xam ne moo di Franc, combat ba dafa yomb lool, ba tax na sénégalais yu baree bari kontaan nañu ci défaite ba nga xamante ni moom jëlee na ko ca moom Tapha Tine, ndax itam ku ko xam xam ko ci dóor, ku ko xam xam ko ci ak song. Moom Tapha Tine ma nga xamante ni ñëpp a ko ŋàññi ci combat ba nga xamante ni moo doon dox ci diggante ak Franc. Bu Siteu tax na sénégalais yu baree bari kenn déggul gannaaw victoire bu rëy ba nga xam ne am na ko ci ka nga xamante ni moo di Tigre. Victoire ba nag tax na moom Bou Siteu actuellement mu ngi yëngal li nga xamante ni moo di internet bi, foo tourné gis Bou Siteu, waaye tam foo tourné nit ñi di ko celaan ji moom Bou Siteu ma nga xam ne ndam lu rëy lu yaatu la nga xam ne moom la am ci koke nga xam ne moo di Tigre. Moom Bou Siteu mayul kenn dara ci réseau yi. Sénégalais yëpp nag kontaan nañ lool ci ndam lu yaatu la nga xamante ni moom la am. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di ni l'information ya temps réel. Bu leen fàtte benn yoon di laal cloche de notification bi pour toute information di wàcc ci seen biir téléphone.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.